Nandi dafa toog ci ay défaite, nga toog ci ay défaite, ngeen war a daje, faaw kenn dem kenn xaar. Lan lañ mën a xaar ci Papa Boy Djiné?
Waaw pël, wax du bari parce que man suñ ma laajee man lan laa war a wax lu dul jëf. Man jëf rek moo ma war, man wax waratuma. Gaa nañ déglu rek. Eh Cheikh,
Ñun de mënoo leen ñee napp bañ daw te ngeen
waaw, man dar rek ak noppi actuellement moo ma war. Déglu naa version sénégalais yëpp, mooy ci côté négatif ak ci côté positif. Kenn ku si nekk li nga wax mu nekk sa biir xel, dégg naa ko. Kenn ku nekk li nga wax mu jëm si man, dégg naa ko. Waaye bu ñu fàtte ne man ndaw laa rek boo xam ne damay soog a door si làmb, am ay sas yu bari yu nekk suma bopp, am fu bari fu ma jaar. Ma ñëw si làmb nag, situation yi normalul, waaye man xam naa ne man mentalité bu fort maa ngi ak moom. Maa ngi toog si ay défaite, mais maa ngi gëm ne bés day jot day baax, parce que xam naa ne man ndaw laa te sama yoon dafa gudd. Parce que man su ma commencé bi ma commencé suma carrière ba léegi amul dara lu si yomb. Man dawal naa sareet, lang naa emprunté, liggéey naa mécanicien, xam nga def naa lu nekk ngir réussir si làmb la ma yàlla xiir quoi. Su ma diggante ak Nandi Fall soreetul, wax ji jaratul muy bari. Nandi Fall moom ci ay défaite la toog, ma toog ci ay défaite. Maa ngi dégg nag benn instant nit ñi naan palmarèsu Nandi Fall, Nandi Fall walu bëree ak man ndax palmarèsam ak ñi mu daan. War na Serigne Abdoul Karim Mbacké, Nandi Fall su fekkoon dama toog si ñaari victoire, man Nandi Fall ak 30 millions du ma bëree ak moom.
Yaa gën a aju fuuf.
Parce que bokkul. Waa non, waxum moom moo ne moom man du ma moroomam. Man bañu ma bëree ak Nandi Fall parce que Nandi Fall moo ma jiitu si làmb, bëree ak ay naanaan si làmb. Waaye man li ma yàlla dimbalee ci làmb muy mbër bu taxee nga gis ne kii dafa saf mbër, bu baaxoo mu neex, bu doxee nga xam ne kii mbër la. Man su ma amoon ay ndam Nandi Fall du ma bëree ak moom. Nandi Fall moo ma Nandi Fall moo bay
Gars yi may leen ñu ba dimanche waay, déglu leen.
Maanaam Nandi Fall moo bay victoire dëgg la, ñi mu bëreel bëriwuma ak ñoom. Waaw gaay
Nañ ñu may waay.
gaay Waaw incha allah gaay, Nandi Fall moo bay victoire dëgg la, ñi mu bëreel bëriwuma ak ñoom, mais gis naa ko ci Serigne Abdoul Karim Mbacké ma yaakaar maa gën a seer kase,
Ndam la ñuy wër.
Kon yaa ko caché.
maa gën a seer kase waaw.
Doo moroomam, doo moroomam. Suñu buri du doo moroomam.
Waaw xam nga olof dane nit mënul togg te demul marché, nit mënul togg te demul marché, te boo demee marché da ngay ndugg ñëw mën a togg.
Bu demee si taabul ba nag.
Su demee si taabul bi day ndugg def ay lujumam yu baax, ñëw taal teg togg yàq. Nit mënoo togg sans demoo marché. Maanaam Nandi Fall moo ma mën si xeex si bëre si lépp, loolu jarul débat. De toute façon xam nga mooy lan, le 8 yàggatul. Ñun ñu ngi naan ci daraja yonent bi ak Serigne Touba Xaadim Rasul, yàlla na làmb ji am ak jàmm ak salaam. Parce que làmb ji ñu bëri dañu xaw a tiit ndax dina am du am, dina am du am.
Dina am, dina am de.
Léegi dina am du am, ñun dañuy ñaan yàlla ci doole yonent bi, dañuy ñaan yàlla ci doole yonent bi, ndax làmb yi fi yàqu gënul suñu làmb. Suñu làmb nag dañuy ñaan yàlla mu am ak jàmm. Nandi Fall sama wax ak yow dootul bëri.
Nandi Fall ragal la.
Gis nga yaakaar yi taxaw.
Ndey Fall Nandi Fall.
Dégloo leen.
Waaw déglu leen li may wax nii dafa am important.
Am na problème. Waxal rek.
Li may wax dafa am important, li may wax nii.
Waxal li ngay def micro la jëm, ñii dañuy ambiance ci ginnaaw.
Gis nga yaakaaru ñiy taxaw, yaakaaru ñiy taxaw, yaakaaru way wuy këpp gaal la, te way wuy këpp gaal kenn du ko way ci biir géej. Loolu nag waxu olof la, doo ko dégg. Ma ne yaakaaru ñiy taxaw, yaakaaru way wuy këpp gaal la, te way wuy këpp gaal kenn du ko way ci biir géej. Si kàttanu yàlla le 8 juillet incha allah Dinaa jëflante ak yow ci ngor, dinaa jëflante ak yow ci fulla, dinaa jëflante ak yow ci fayda. Li ma la waxoon keroog laa lay waxat. Soo dëggalee sa bopp du ñu tardeel amateur yi.
Naan di masul daw de.
Soo dëggalee sa bopp si kàttanu Yàlla, billaahi wallaahi wal kitaabi, musuma waat si làmb.
Da ngeen di jixaat, da ngeen di jixaat, da ngeen di jixaat, da ngeen di jixaat.
Ma ne man musuma waat si làmb, musuma waat si làmb.
Mu lay yóbbu bari na.
Bul waat de.
Dinaa waat si combat bi. Barki Seydina Muhammad, barki Seydina Muhammad,
Na
Sa mag ji nee na bul waat.
barki Seydina Muhammad.
waatal. Na waat day daan.
Ah, déglu leen ma, déglu leen ma waay.
Day waat.
Arrière waaw, arrière, arrière, arrière.
Baay baay mu taxaw, jaay baay mu taxaw.
Barki Seydina Muhammad laa la giñal si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bu la neexee ak bu la neexee, par force dama lay daan. Soo dëggalee sa bopp dama lay daan. Soo dëggalee sa bopp nga xam ne papa bi nga doon papa bi doon bëre.
Waa foo ko
Soo dëggalee sa bopp nga xam ne papa bi doon bëre ak papa bi du benn.
Ayca wooteel wooteel wooteel. Papa wooteel, yaram bi tàng na, wooteel. Wooteel. Wooteel wooteel. Papa wooteel wooteel.
Moo doon da
waat bi foo ko teg? Fan nga teg ne da ngay daan Nandi Fall?
Li ma leen wax mooy jàmm ji na woote.
non, man xam naa li may def.
Affaire yi daa bëgg yàgg.
Fan nga ko teg waat bi, fan nga ko teg? Fan nga teg ne da nga koy
Waaye fi nga teg dañ koy
Waaw,
daan?
Déedéet déedéet
jàpp daan ko.
xaar xaar
grand.
Naan lan.
xoolal, maa ngi wax ni instant bi kenn ku nekk naan ma li ngay wax, li ngay wax, li ngay wax.
Day daan.
Man gaa, man sénégalais yërëm nañ ma liñ ma war a yërëmee ba pare. Sénégalais yërëmee nañ ma liñ ma war a yërëmee ba pare. Ma waxaat ko encore une fois, sénégalais yërëm nañ ma ba pare. Lamb lu dul gëm-gëm ak pas-pas amul si lamb, ak gëm li ngay def. Waat bi teguma ko si gàllaaj, teguma si maa ko ëpp doole, teguma ko si dara. Dama xam ne dama war a daan te dama mérité pour daan, te Nandi Fall dama koy daan si kàttanu Yàlla. Loolu am naa si droit,
Fan nga ko teg? Foo ko teg? Si doole, si lan? Foo ko teg?
parce que man bi may bëre ak Nokia